Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Caafa ngay bëgg a xam ci honorable député Farba Ngom. Vox Populi nañu immunité parlementaire am mu di mbalaanum kiir lay ma mu amee ci Assemblée nationale ñoo ngi koy bëgg a ñori. Fa mu ko teg moom journal bi nee nañu mooy convoqué gi El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, convoqué bureau Assemblée nationale ak conférence des présidents tey ji ci ngoon. La ñu def ca convocation bi, yéenekaay bi nee nañu mooy ñëw leen ñu waxtaane mbir mu ñu war a lijjanti, examen des affaires en instance. Les Échos nañu sikki sàkk amu ci waxi levée immunité parlementaire bu honorable député Farba Ngom lañ fay waxtaane. 4 heures ci ngoon ca la ñu convoqué bureau bi, 5 heures ci ngoon ca la ñu convoqué conférence des présidents. Sud Quotidien bind ne Assemblée nationale ma nga ci liggéey ba jëm ci jàppale pôle judiciaire financier ci liggéey bi mu war a liggéey ci mbiri reddition des comptes. L'Observateur di ñu baaxee ci xëtam mu njëkk ay xibaar yu jëm ci li mu tuddee affaire Farba Ngom, ba di ñu wax li waral ñaari yi ñooy Assemblée nationale woote tey ji ci ngoon ak it ci lu jëm ci levée immunité parlementaire bu honorable député Farba Ngom bañ fa war a waxtaane. Source bind ne problème yaa ngay démarrer nag ca Farba Ngom. Coowal blanchiment d'argent gi ñu yëkkati ci réew mi dib xaalis bu ñu ne toll na ci 125 milliards ak lu teg, te moom Farba Ngom bokk ci kilifa yi ñu ciy tudd. Yéenekaay bi nee nañu moo waral gaañi nekk ciy pexe ngir bëgg a dindi ak immunité parlementaire am ci fast track. Li koy firndeel, Source A nee nañu moo di ci genn ak ngoon mu di ngoonuk tey ji ñu convoqué ci bureau Assemblée nationale, convoqué ci conférence des présidents. La Sénégal nañu Assemblée nationale ak gaawtu gi mu wane ci yëf yi tax nañu bari seenum xel tey ci li tax ba coow li ji bu yàggul ñu bëgg a patam-patame yëf yi. Loolee tax na ñu bari di laaj Assemblée nationale lu ko jaral li. Le Public Quotidien di laaj est-ce que du l'honorable député Farba Ngom da di ab noon bu lakkal huit régime bi fi nekk ba tax ñu bëgg ko sànk. Li ko nar a sànk dëgg, bu dee dina sànk moom Farba Ngom, di rapport yu tukkee ci Centif. Libération ma nga ñu cee baaxee lenn lu ca nekk. Yëral xët mu njëkk journal bi, bokk na ci ay virement yu ñu gis ci dossier ba Sofeco defal ko Farba Ngom ak frère am. Société yi ñuy tudd ci rapport Centif ya dem ca parquet financier ba ak kilifa yu ñu ciy tudd, Libération mi ngi ñuy wax ñan ak ñan lañu. Mi ngi ñuy xamal it ne garde des Sceaux mu bind Assemblée nationale sàkk ci moom mu lever immunité parlementaire bu député Farba Ngom. Loolee ginnaaw bi ko parquet financier bi saisiré moom garde des Sceaux. Lu jëm ci ñoori mbalaanum kiirlaayu Farba Ngom, Libération ne nañu liggéey ba dana tàmbali tey. Mbir meneen mu war a tàmbali ci réew mi ba Libération xëy di ñu ko wax ci xët mu njëkk moo di leeral gi ñu war a leeral 1000 milliards yi woon ci coronavirus bi. Nee nañu parquet financier ba ma nga ca, te li ñu nar a gis ci réew mi mooy ay nit ñu bari ñu ñu arrêté. Birahim Seck bu Forum Civil ci journal Tribune ay laaj la fa xëy samp. Benn mooy information judiciaire bi ñuy wax ne dañu ko ubbi ci coowal 125 milliards yi, ndax def nañu ko ci mbirum 1000 milliards yu fonds force Covid 19 bi. Laaj beneen bi muy laaj moom Birahim Seck moo di lu tax parquet financier bi ni mu communiqué ci mbirum 125 milliards yi defewu ko noonee ci yeneen dossiers yi tegee ci taabalam. Ay kilifa yu seeni dossier tegee ci taabal yoon, Point Actu nee nañu Farba Ngom la, Abdoulaye Saydou Sow ak l'homme des affaires bi di Tahirou Sarr, te ñoom ñett ñëpp waxi suufa tax yoon teg leen ay gët. Farba Ngom gaañu ñoo ngi ci yoon ngir dindi immunité parlementaire am. Abdoulaye Saydou Sow, mise en accusation moo ngi koy yoot ci ni mu yore woon ministère urbanisme. Ka ci des di l'homme des affaires bi Tahirou Sarr. Li ko nar a dugal ci joote ji, Point Actu nee nañu mooy li ñu koy tudd ci njënd ak njaayum villa bu président Assemblée nationale bi. Assemblée nationale boobee, kenn ci député ja fa nekk di Moustapha Diop, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne am na benn femme bu ko porté plainte ndax nee na dafa lebaloon Moustapha Diop 700 millions bi muy campagne. Mu di ay tuuma yooyu journal bi mi ngi ñuy wax ne parti Moustapha Diop bi di Farlu weddi nañ ko ba mu set wecc. Nee nañu femme bi waxul dëgg, te lay wane ne waxul dëgg mooy ab agent trésor fu mu mën a jëlee 700 millions, maanaam genn wàll milliard gu teg 40 millions gu muy leble. Direct News nañu en tout cas bu dee moom Tabaski Ngom li mu wax lu am la, moom it pôle judiciaire financier bi ci réew mi war na koo wóolu ngir mu wax leen ana nan la mën a def ak fan la mën a jaar ba am xaalis bu nu toll ba di ko leble. Leneen li jaaxal journal bi ci coow li moo di Tabaski Ngom nan la mën a lebalee Moustapha Diop 700 millions te amu ci benn preuve te bindante wuñu ko fenn. Feneen mu di ci journal Le Quotidien mi xëy di ñu xamal ne lotissement yu bari yu amoon ci réew mi di ay terrain yu ñu daggoon jox koy nit, premier ministre Ousmane Sonko annulé na leen. Nee na nañu annulé attribution yi ñu defoon ci EOGN ak EOGN extension, attribution yi woon ci Océan ak ci VDN bi. Annulé waale na it attribution yi ñu defoon ci nouvelle ville de Thiès. Source nañu dolli ci nag yokk ci xarmi karaw ndax moom premier ministre Ousmane Sonko wax na démb ne jot na rapport Cour des comptes, waaye la ca nekk bu génnee ba nit ñi gisal ko seen bopp, loxo dana dem gémmiñ ndax dégâts yu bari.
Seen lait de bébé Doudoune